Très chers fidèles internautes, gis ngeen, après avoir fait un plateau qui a vraiment cartonné fii ci 2STV, maa ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Ngaaka Blindé. Ngaaka, ça fait énormément de plaisir ñu gisaat la ci
Merci beaucoup. Enfin, tout le plaisir est pour moi. Maa ngi kontaan aussi si dalal bi ngeen ma dalal et puis si présence bi ngeen am tey aussi si plateau bi, ça m'a fait vraiment plaisir quoi.
D'accord. Alors l'idée de regrouper pas mal de presse, maanaam journalistes yëpp toog, sa idée la wala bon dañ la ko conseillé?
Bon, à la base sama idée la enfin, parce que bi may soog a génn tamit, bon, ku ci nekk mi ngi doon bëgg di am exclusivité bi, voilà et tout. Et puis tamit problème bi di am, kenn kenn bàyyi ko sa morom, ñëpp ci nekkoon doon ko métti lu, ñëpp ci nekkoon aussi doon ko xeex. Bon, bi Yàlla defee jàmm tamit, ma ni bu ñuy def benn plateau, bëgg naa mu nekk benn plateau spécial bi nga xamante ni dinañ jël animateurs yi fu nekk, journalistes yi fu nekk, ñu ñëw toog, ñu waxtaan, partager en fait, voilà quoi, parler de tout et de rien quoi.
Alors tey yow, ban conclusion ngay def rek ci bii plateau? Est-ce que ni nga ko doon xaaree am na?
Waaw, bon, alhamdulilah, c'est-à-dire bon, man moom à chaque fois damay bëgg rek ñuy gën a parfaire quoi. Peut-être amoon na yeneen tête yi nga xamante ni bëggoon naa ñu fekke ko wala, mais bon, temps bi gis nga nu mu meloon, xawoon na xat tuuti, mais Yàlla def na jàmm. Bon, les éléments yi nga xamante ni peut-être xaaroon naa leen, ñëw nañ, waxtaan nañ. Bon, waxtaan bi, je pense que aussi séduire na Sénégalais yi, parce que li ñu doon xaar pour xam Ngaaka Blindé ban état d'esprit la am, lan la ñu indaale et tout. Tey je pense que loolu yëpp am nañ ko si plateau bi. Donc mun naa ne am naa satisfaction, même bu dul à 100 %, mais ça va quoi.
Aco ci li nga xamante ni nag mooy ci biir, gis nañ nga daal di wax rafetlu aussi taxawaay bi nga xamante ni yenn ci rappeurs yi taxawu nañ la ko, mais aussi nga ñàkk a rafetlu yeneen yi nga xamante ni gis nga ko ci ñi nga xamante yéen a bokk même lii bi, nuñ koy waxee.
Même game bi quoi.
Même game bi. Ah aca tey nga gis nga cité sax turu Thiat, ne yow da nga ko respecté woon, da nga ko rafetlu woon idéem ak parce que bokk na ci ñi la forgé. Tey jii loolu nan la la def bi nga déggee boobu mu wax boobu?
Enfin, c'est-à-dire grawul quoi, man et puis bëgguma sax di si ñëwaat di si wax quoi, parce que plateau bi dafa nekkoon benn plateau boo xamante ni si laa décidé woon pour wax peut-être lépp lu ma bëggoon wax, même bu fekkee amoo sax temps bi yëpp yëpp pour de voilà développer yëpp.
Nekkoon sa xol. Waaw, moo tax ñu lay mottali.
Voilà, mais bon, comme li nga wax, ah, c'est-à-dire bon, affaire am na dara xew, am ñu jël ay position, am ñoo xamante ni jëluñu ay position quoi. C'est-à-dire ne way booy bi dañ koy toppee moo ko def, ay faux billets la, xanaa gisoo oto yu muy dawal, montre yu muy takk et tout.
Yeah.
Mais bon, affaire u àdduna la quoi, c'est-à-dire ki ñu gën sax muy Seydina Mouhamed am na ñu ko nangulul. Donc man ngaa suma ay yenn nit nanguluwul, waruma métti quoi. Mais c'était juste que day am des fois da lay bett ci ay nit, parce que day nekk ay nit yoo xamante ne am nga foo leen teg woon, am nga respect bu ngand si ñoom, xam nga ñu nekkoon benn référence pour yow. Même bu dul woon sax yow, bu beneen sénégalais nekkoon si place bi ma nekk, am nañ beneen taxawaay buñ ci waroon am, parce que am na lu ñuy incarné. Waxuma la ak Ngaaka Blindé, bu nekkee Ngaaka Blindé, pour man dafa war a gën a mën a, voilà quoi, dañ ci war a gën a mën a nekk.
D'accord.
Mais après propos yi mu def ma dis quoi, daf ma metti waa.
Daf la metti moom Thiat. Alors beneen bi nga xamante ni bëgg naa ñu waxtaane ko avant may dugal question Ibrahima, mooy incha allah Ngaaka fan ak fan lañ ko mën a xaar, fan ak fan la teg bëtam instant bii nii, parce que néew na ne moom gem bi moo ko moom, mel na ne le temps bi mu perdre woon yëpp rek da ko bëgg a rattraper te sóoru woo fenn fu dul arène nationale.
Waaw, bon, comme li ñuy wax,
Non, man dama laa fan moom, personnellement dama laa fan.
merci beaucoup, maa la gën a fan parce que question yi ngay posé pertinente nañ quoi. C'est-à-dire bon, mooy li may wax, am mbir yoo xam ne ay affaire yu Yàlla suñu borom la quoi. Du sax da ngay wax yooyu yaa mën ñëpp wala yaa, mais en fait dafa am ay mbir yoo xam ne Yàlla da koy def ci ay doomu aadama. Mooy li may wax sànq, peut-être tey Balla Gaye am na ay mbër yu ko ëpp coow, wala am na ay mbër yoo xamante ni mën nañ bëre comme moom, wala sax ñu dàq ko bëre amaana.
Ok.
Mais bi mu demee ba jël recul ci làmb ji, ñëpp xam nañ làmb ji nu mu meloon période boobu. Bi mu ñëwaatee aussi gisaat nañ force bu mu indi ci làmb bi. Loolu ay mbir la Yàlla di def ci ay doomu aadama. Ma ne aussi genre man bi ma nekkee ci biir jeel bi, bon, hip hop bi, voilà quoi, ñëpp bon mooy am na ay grand sax yoo xam ne ñëw nañ seet si ma ne ma: "Booy, fii amul dara, jarul ngay kii quoi, ngay am lu la métti wala ngay yaaxamti, amul dara."
D'accord. Ndeysaan.
Nit ñi dañuy ñëw di la ko wax. Après bi nga génnaatee, ñu gis ay affaire yu ngay foyee yu ndaw vite fait nii, ngay gis après game bi di jugaat, parce que maa ngi leen ni mbalak naan bi may nekk si jeel bi ay Bass Thioung laay dégg, ay doy fronto seen noonu, ay Sidi Diop, ñoom ñoo doon cartonné temps bi.
Lii ah gisoo yow, gisoo seen bopp ah.
Xam nga rappeurs yi gisuma leen quoi. Waaw, mais bon, loolu ay mbir yoo xamante ni Yàlla da koy def ci ay doomu aadama aussi, ñu koy nangu.
Ndeysaan.
Mais bon, arène nationale bi, c'est juste pour innover, pour aussi jëlaat hip hop bi fi mu nekk, yóbbaat ko ci yeneen niveau.
Après booy ñëwaat jëlaat ko foofu, ajaat ko mu gën a kawe, ba keroog ñuy am, voilà quoi, espace wala ñuy am benn place sur le plan international quoi. Loolu mooy sama yéene.
Très bien. Vu ni ma la gisee, Ngaaka, nga am benn état d'esprit bu mature nag actuellement. Mais nag dafa am beneen affaire boo xamante bëgg naa, bon, je sais pas ba xam bàyyi nga ci xel, muy la loi de l'attraction. Ce que tu attires parfois toujours moom ngay am. Mais pourquoi le choix de Ngaaka? Ngaaka, mais yow doo Ngaaka ba bëgg a tudd sa bopp Ngaaka.
Non, mais loolu moom c'est pas méchant quoi.
Wala juste pour joxe benn mot bu extraordinaire rek pour ñu bàyyi la xel.
Non, loolu moom enfin, parce que yàgg naa si wax quoi, muy Ngaaka du ay comme ni ko nit ñi di jëlee, c'est une philosophie quoi. Quelqu'un qui sait qui ne sait rien en fait, c'est-à-dire bu fekkee en fait yow tu sais que yow tu sais absolument rien, tu te tends vers la quête quoi, tu te tends vers la recherche. Te tey je pense sama àdduna noonu la demee. À chaque fois maa ngi gën a évoluer, maa ngi gën a jàng, maa ngi gën a xam, mais maa ngi nangu toujours que xaw ma dara. Et puis loolu daf may gën a pousser à ce que may gën a gëstu pour gën a xam quoi.
Très bien, yoonu jàmm lañ lay ñaanal, Yàlla defal la jàmm. Mais bëgg naa temps yi nga seetal ma de, vu que yow lii yëpp comment gisoon nga ko avant ngay dem.
Waaw, mooy li may wax, ah, c'est-à-dire doo xam. Yàlla rek.
Artiste nga nag.
Waaw, Yàlla rek, Yàlla rek moo xam quoi. C'est-à-dire mooy li may wax bi ngay def son naan waaye naan ma dugg jeel, xam nga, waaye booy naa ma ñu ngi lay bëggee si biir jeel bi, xam nga, di expliquer nu ko gars yi du dundee ba mu ma takkalee ay monot, coow jibul bu dul woon mer, bu ma tëjee ay at sax joo sibul ndax bëgg du bañ, xam nga, di expliquer parce que lu lay binduloo loolu wala lu la koy xalaat doo ko xam quoi.
Doo ko xam
Xam nga, ay affaire u jinne la, affaire Yàlla suñu borom la. Et puis ñu ko si santaat bu baax a baax quoi.
En tout cas kontaan nañ, très fier la ñu def gisaat la.
Waaw, mais pour tënk si vidéo bi, c'est-à-dire en fait message bi ma siy jàllale lépp alxuraan la, message su Yàlla la, mais image yi damay wane image bu koy contrer, di wane ne en fait nit ñëpp àjjana lañ bëgg dem, te kenn bëggul def li nga xam ne moo leen di tax a yóbbu àjjana. Après man nit ñi dañuy nekk ay dof ci man, ma ne wooy dof yëpp àjjana lañ bëgg dem, te ba léegi xamuñu nu mu mel quoi.
Yoonu Yàgg yokk.
Loolu laay tënk. Merci beaucoup, maa ngi jaajëfal bu baax a baax.